Asalaamaaleykum, ñoo ngi ziar Adama, naka yi tey? Tawfeex ba yaa ngi si jàmm? Tey suba ba tey ñu ngi la bëggoon a woo sax, daa mel ne ku nekk Allemagne moom moo jox sa numéro. Ñun nag taalibe sëñ Modou Lo laa, kër sëñ bi laa nekk. Waaw, gars yi dañoo def.
Déglu leen de, nee na taalibe diw laa, kër sëriñ bi la nekk. Kii di audio nii nee na démb si guddi lañ seetaan live bi, ñu ngi si kër sëriñ bi nga xam ne ay tuunu nee na mu ngi si man. Nga ne kooku sëriñ nga te doo dem sa kër ndey, sa kër baay, toog di foofu. Yéen yow mal xiyaam. Déglu leen, déglu leen, ñàkk jom.
Ñun nag taalibe sëñ Modou Lo laa, kër sëñ bi laa nekk. Waaw, gars yi dañoo def, ñoom Kaliphone dañoo def ay audio yoo xam ne daaw la woon.
Daaw.
Léegi ginnaaw loolu dañoo woon sëñ bi temps yii di ko chantage, di ko laaj xaalis, sëñ bi gàntal leen, xamal na leen maanaam du leen jox dara.
Dégg.
Léegi nag ñoom ñu ne dañuy génne audio daaw yi daa koy dugal ndax dañoo laaj sëñ bi xaalis, sëñ bi bañ. Léegi nag ginnaaw loolu sëñ bi moom ba mu ko yëgee dañ ko bàyyee ci loxo Yàlla. Sëñ bi comme que Yàlla xam na doy na sax, loolu sëñ bi wax. Waaye ñun taalibe ñoo jël suñu engagement ak suñu responsabilité. Man ne man naa la woon ndax xam naa di nga si man dara. Bëgg laa xamoon nu mbir mi demee. Bu fekkee gis nga sama message, woo man leer la de A à Z mbir mi mu demee yëpp yëpp yëpp, ndax amul loo xam ne daal mën naa ñàkk daal. Soo gisee sama message rek, soo ma woowee, incha Allah dinaa la leeral lépp lépp lépp. Man maa ngi fii kër sëñ bi laa féete.
Maa ngi nii kër sëriñ bi. Ñoom nee na ñoom ñoo mën a lijjanti mbir bi. Ñoom taalibe yi dañ bëgg leeralal aadama nu mbir mi demee. Yow nga ne yu daaw la woon, daaw. Sa sëriñ kooyam génn daaw, loo fay wut ren? Ñàkk jom. Sa sëriñ kooyam génn daaw, loo fay wut ren ba naan ñoom Kaliphone dañuy santaa sëriñ bi? Na la sëriñ bi génneel audio Kaliphone, na la sëriñ bi génnee fu ko Kaliphone bindee sëriñ bi na nga def boo ma joxul 1000 francs. Gora Saliou, merci. Nee nga 2022 la. Gis naa sa vidéo, dinaa ko teg léegi te dinaa la jël. Gis naa, ok, Gora Saliou, sa vidéo lañ ma yónnee léegi parce que yàgg naa ne xamante nañ, yàgg na nga topp, da nga gëm ay sëriñ, am nga si plein droit, mais balaa ngay wax na la leer. Bu dee ko ragal Yàlla nga, dinaa la jël nag bu la neexee. Nga ne 2022 la woon, ma leeralal la Gora Saliou, 2022 sa sëriñ bi ngay défendre te bëgg ko lool, ki mu jotaloon ñoom Aïda la tudd, Aïda. Ñooñu Touba la ñu amoon problème, jëkkër ji Moodu Moodu la. Kooku Aïda la tudd. Jàng ma jox na bu baax bi. Gora Saliou, Kaliphone kenn du ko defal vidéo di ko weddi. Xëy na da nga juum nag, boo ma woon laaj ma, ma leeralal la. Kon doo defi vidéo, peut-être da ngay wut buzz, je sais pas. Tuunu neenam génn, kooku Aïda la tudd, Aïda. Te bañ ko defee jàppoon nañ ñoom Aïda ak ñeneen ñu góor ñoo xam ne ñu ngi doon andi million ci kër sëñ bi, dañ ko gëmoon. Ñooñu tëjoon nañ leen kaso. Ñooñu contacté nañ ma tey, ñu ne si ñi ñu tëjoon, si ñu jigéen ñi, am na koo xam ne si kaso bi la amee woon doom. Si kaso bi, bi mu amee doom si kaso bi, xale bi démb si guddi la gaañu. Mooy bi may wax audio yi moo tax ñu ne Yàlla du nit. Ñoom seen bopp ñoo ma ko wax, ñu ne Kaliphone seetaan nañu sa live, sëñ bi ku mu amoon problème 2022, kooku Aïda la tudd, tëjoon nañ ko kaso ak ñun ñii. Kenn si jigéen ñu ñu tëjoon kaso, si biir kaso bi la amee doom. Démb si guddi la doom boobu gaañu. Ñu ngi noonu di ko yóbbu Touba di suuli tey tey tey. Ki mu joteel 2022 Aïda la tudd. Kii mu joteel nii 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 Marème la tudd, Marème si. Marème si dëkkul Touba, Ndar la dëkk, Ndar. Ku 2022 ki Touba la dëkk, jëkkër ji Moodu Moodu la. Leer na la. Kon du 2022. 2022 am na, mais dafa biisaat. Te dama lay woon capture ba sëriñ bi di yónnee audio bi si 2024 bii la, nga gisal ko sa bët. Xale bu jigéen bi dina dugg wax la kañ la audio yi. Kon waroon ngeen di def vidéo nag di défendre luñ dul défendre. Même bu dee 2001 la woon sax de, lii du ko lu ñuy défendre, parce que nit bu toogee ne kilifa diine la, jàng alxuraan, bu leen ne nattoo ko dal. Nattu du dal ñooñu, nattu sama classe gi lay dal, ñun ñi jàngul. Mais ku jàng xam lan mooy moytul, xam lan mooy sóoraaleel, nattu du ko dal, parce que jàng na laa taqarabu zina. Yàlla dafa ne ne vous approchez même pas, waxul bul laal, dafa ne bul jege. Jàng na ko, lu tax mu jege ba di laal? Kon kooku mënul ne nit moytul. Da ngeen di défendre loo xam ne ku ko défendre ku ne dinga si am tiyaaba.
Mais li ngeen di défendre ay duma la leen di jural ëllëg. Leer naam, li ngeen di défendre ay duma la leen di jural ëllëg. Parce que boo demee ba ne yow kilifa diine nga, di ne da ngay jël ay doomu aadama di leen yóbbu sa yoonu Yàlla, te nga xam ne Yàlla dafa ne bul laal, bul jege. Nga ñëw noonu di jàngal sa taalibe bul laal, bul jege. Mais yow boo demee nga def lu raw laal, naan katta sanday ubbi sa sëriñ ki ngay défendre. Sa sëriñ mu ne xale bu jigéen bi kattal ndeyam ubbi sa bajo bi si kilifa diine, si ku jàng Alxuraan, am ñett jabar, nga ne kooku ngay défendre. Mënu leen defante Kaliphone nag. Ba ngeen xamoon ngeen bàyyi mu sedd mooy seen njëg. Parce que démb si guddi tudduma turam, saagawuma, waxuma lu ñaaw, affiché wu ma photom ba léegi. Kon suturaal naa ko. Te pourtant ñëpp dañ commentaire taf ko taf ko, ñëpp di dugg si live bi taf ko taf ko. Sa sëriñ day saaga, sëriñ buy saaga. Kilifa diine yi nga mës a dégg Tuubaa yëpp, da nga mës a dégg kilifa diine bu yëkkati kàddu goo xamante ni ku ko dégg ni subhanallah, da nga ko mës a dégg. Ñoo ñooy kilifa diine yi. Da nga leen mës a dégg suy ñàkk fayda, ñoo ñooy kilifa diine yi. Kon ay nit bu ñu ñëwee di mbubboo Sëriñ Tuubaa, di doon ay nafiq, di doon ay seytaane, Sëriñ Tuubaa da leen di boole borom bi ne ñii di ñëw si sama wet yépp di ma mbubboo pour nax askan wi, weer leen. Yàlla suñu borom da leen di weer bëccëg par bëccëg. Ngeen waroon jël seen matuwaay nit ñii kat duñu ay nit, tilimal nañu tarixa bi, saltel nañu tarixa bi. Mais ñooñu ngeen bëgg kon ay caga. Mais il faut que vous arrêtez quand même. Doomu aadama doo hypocrite, doomu aadama doo nafiq, doomu aadama doo seytaane. Nit da ngay ragal. Parce que on nous parle de religion, on nous parle de kilifa diine, c'est pas benn Kaliphone. Dégg naa nga ne Kaliphone amoon nga fi nattu, man la dal dëgg la man. Te loolu ñu doon wax daluma, parce que xale bu jigéen dafa ne Kaliphone daf maa tëddee, bëggoon ma violer. Certificat médical wane ne du dëgg, violé wu ma ko, jege wu ma ko, ànd nañu restaurant, taxul ma laal ko, yàq na sama oto, ma jóor ko, mu bëgg a fen. Yoon moo ma setal. Kon bul ne lu mel noonu daloon na la, déedéet. Man xale bu jigéen génnewul sama audio ma ne ko kata sa ndey ubbi, amut. Mais moom dañ ko dégg. Kon bul mëngale ñaari bokkut. Ok, agresseur bi bu nekkee si koñ, da ngeen di woo police ne allo police, agresseur yi ngi fii. Lu tax suturaalu leen agresseur? Yéen a ngi yàq agresseur bi, jullit la. Parce que da ngeen di toog naan bàyyil yàq jullit. Agresseur bi day toog si koñ bi, allo police, koñ bi de am na agresseur. Yéen a ngi koy yàq. Si lay def lu moo xam ne si lay dund pour dundal njabootam. Bu leen ko yàq, bu leen ko weere, bàyyi leen ko. Caga bi day nekk si koñ bi, ngeen toog naan kii caga la. Góor jigéen bi day nekk si koñ bi, ngeen di koy dóor ba lakk ko. Lu tax ngeen noppi? Ngeen waroon a noppi? Déedéet. Ah, kii sëriñ la, kenn warul wax si moom. Moom la ñu war a gën a mën a wax nag, parce que kay def góor jigéen peut-être xamul moo tax mu nekk góor jigéen, jàngut. Kay di agressé ji peut-être jàngut moo tax mu nekk agresseur, ainsi de suite, ainsi de suite. Dafa am ñu ñu war a mën a muñal ak ñu ñu warta mën a muñal. Looluy dëgg. Gaa yi ngi laajte pip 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 pip. Balaa boobu xaaral ma woo xale bu jigéen bi. Waaw, parce que góor a sax, bàyyil ma teg sa vidéo bi, gaa yi déglu lii nga wax.
Vraiment damaa naroon a tëri léegi ni, mais dama gis Kaliphone Sall di live.
Waaw.
Ma gëm ne nag dafa retard. Kaliphone Sall da nga retard trop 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 trop, parce que audio yi ma dégg koy teg.
Dama retard. Waaw.
2022 dugg naa sa live bi léegi, bind ko fi ay yoonu yoon.
2022.
Ba bi ma ko bindee sax gis naa ne live sax rës na, parce que ñu bari dañoo defoon na audio yu bees la.
Ok.
Ay audio yu 2022 nga jël.
Mu ne live bi rës na. Live bi démb ba 6 heures du matin ba may tàggu, y avait 5000 personnes sur la barre. Live bu rës du am 5000 personnes. Kon yow gis nga li ngeen di naan da ngeen di jéng. Yow munoo live am 2000 personnes sur la barre, munoo ko, mosoo ko def. Mais du ma leen tontu, buzz ngeen di wër.
Xëtaat ko muy yoo xam ne sëñ Modou Lo Ngab moo ko defoon bu yàgg.
Yaa tudd turam.
Ñu wax ko ba mu jeex.
Yaa tudd turam. Démb seetaan nga live ba mu jeex, déggoo ma tudd turam. Kon yow yaa feeñal sa turu sëriñ. Ñoo te dëgg. Démb ñi fi doon dugg sax di tudd turam, man dama noppi. Mais yaa tudd turam. Kon li nga bëggoon siiwal nga sa sëriñ, parce que démb affiché wu ma ko, tudd ma turam, audio laa teg. Mais yow tudd nga turam, tudd nga turam, déglul.
Vraiment damaa naroon a tëri léegi ni, mais dama gis Kaliphone Sall di live. Ma gëm ne nag dafa retard. Kaliphone Sall da nga retard trop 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 trop, parce que audio yi ma dégg koy teg 2022 dugg naa sa live bi léegi, bind ko fi ay yoonu yoon.
Ba bi ma ko bindee sax gis naa ne live sax rës na, parce que ñu bari dañoo defoon na audio yu bees la. Ay audio yu 2022 nga jël ko xëccaat ko, muy yoo xam ne sëñ Modou Lo Ngabou moo ko defoon bu yàgg. Ñu wax ko ba mu jeex, ba mu sedd guy. Ndeysaan, mu toog ci kanamu askan wi nga xam ne li ko dal ku mus a dal, góor Yàlla gu mus a dal, dangaa mujj réq sa ngëm. Ku weddi laajal Balxiis. Waaye moom mu am tawhid ju toll ni gëm na lii am nattu la, te nattu nu mu dikkee ci kaw jaam bi ba sa gëm Yàlla noonu lañ koy xoolee ba xam yow Yàlla bu la tegee nattu mel ne daa xawi sa sutura, wala benn dalaa teg nattu yaram, wala benn dalaa teg feebar, nu mu la natt bi dikkee, nu mu la dikkee nga am tawhid gëm ne lii nattu la bu ma Yàlla teg, nga nangu ko.
Nattu kay.
Loolu mooy nit góor Yàlla dëgg, loolu mooy nit koo xam ne ku am tawhid dëgg noonu lay mel, te loolu lañ gis ci moom. Natt.
Nattu. Sëñ bi dem defi ñaaw teefam, def nafsu bakkanam, ngeen ñëw ne waroon ko ne sëñ bi waroon def lii, ngeen jël ne Yàllaa ko nattu. Yàlla ban eenal la eenal sëriñ bi nga xam ne mu ngi jàngal ay taalibeem lu baax di ko teg nattu bi? Il faut que vous arrêtez benn moment. Arrêtez leen, arrêtez leen, respectez leen nit ñi. Yàlla bu fayut, mais Yàlla lu tax? Mais arrêtez leen, arrêtez leen. Am na loo xam ne nit mënu ko défendre. Seetaan la rek noppi ne yii lii musiba la, nga ne nii nattu. Sëriñ buy jàngale alliwe di jàngale ay taalibe, Yàlla teg ko nattu. Ban nattu la ko tegee? Tegu ko nattu may ko alal gu bari pour mu dundal ay taalibeem. Tegu ko nattu may ko ay tooli hectare pour mu dundal ay taalibeem. Nattu mu woo xale bu jigéen ne ko sa nangamtaanu ndey. Lu mu def Yàlla ba Yàlla teg ko nattu boobu? Arrêté leen lu bon lu ne ngeen yóbbu ko Yàlla. Yàlla am na lu bon, kon lu bon léegi daal, lu bon daal Yàlla moo ko joxe. Moom mu dem def nafsom di woo téléphone di audio di naan sa nangamtaanu ndey. Yàlla moo ko wax loolu. Yàlla lan lay fay sëriñ boo xamante dafa jël ay taalibe ne da leen di won yoonu Yàlla? Yàlla amul lu mu récompenser loolu lu dul teg ko nattu boo xamante ni day weejew. Kon de Yàlla bon na, wax dëgg fa Yàlla nag, Yàlla soxor na de, Yàlla soxor na. Dama xam ne kat ku la nekkal si naaj bi nga nekkal ko si keer gi. Boo jàppee sëriñ bii dafay wut ay taalibe di leen jëme si yoonu Yàlla, mu ngi nekkal Yàlla si naaj bi, Yàlla du ko nekkal si naaj si. Mais arrêté leen li, kenn mënu ko layal. Dinaa leen jël colonel Babs, xaaral ma woo xale bu jigéen bi mu wax ak yéen, parce que yéen seen audio yi bu ma nekk di ko teg da ngeen may tàddal quoi. C'est juste pour vous. Mu ngi noonu quoi, dinaa leen jël gars yi. Ok, xam naa nekkul en ligne. Maa ngi xool, ne quittez pas, damay xool sama WhatsApp Sénégal bi laay live pour xool ndax yónnee na ma capture. Turu Aïda mu ngi tuddoon Serigne Mor, mu ngi woon fii ci France. Ki mu amal problème bu bees bi, Marème la tudd. Marème, jëkkër ji mu ngi koy seetaan, kilifa la, bëggut wax, mais mu ngi suivre live bi. Marème Ndar la dëkk. Aïda ak Maam Jaara ak beneen waaye la ñu tëjoon ci kaso bi. Doomu Maam Jaara moo gaañu démb ci guddi. Ewaay Samba, ba yeboon ngeen xamoon ngeen noppi. Dam leen di tegal audio boo xam ne sëñ bi, seen sëriñ bi mu ngi naan xanaa Maam Moor bu ñëwee. Maam Moor, te ñii déglu baatu xale bu jigéen bi démb di Marème xam nañ ne jëkkëram musul tudd Maam Moor. Déglu leen, déglu leen, déglu leen fii.
Xanaa bu sëñ Mor ñëwee nag ba nga xaw fee.
Déglu leen, xanaa sëriñ Moor bu ñëwee. Xanaa sëriñ Moor bu ñëwee. Sëriñ Moor mooy jëkkëru Aïda. Aïda tëjoon nañ ko ci kaso bi 2022. Aïda ak Maam Jaara ak beneen xale bu góor, waa Touba ñu ngi may seetaan, ñett lañu. Bu ngeen noppi woon lii yëpp du ngeen ko dégg. Te dinaa leen tegal 2022 ba muy naan Aïda, Aïda. Bu 2024 bu démb bi mu ngi naan Marème Sy kata sanday Marème Sy, Marème Sy. Déglu leen, man awma jot. Te it bu ngeen laajee sëriñ bi, ñi fa nekkoon ay kilifa doon joxe ay millions, ba bu Aïda bi amee problème 2022, ñoom ñëpp dañoo daw bàyyi, gëj, gàddaay, gàddaay, daw. Ñi am bopp nag dañoo ne lii kii du sëriñ, ñu bàyyi ci problème Aïda ba.
Waaw, 2022. Déglu leen Mamor, déglu leen. Déglu leen de, ubbi leen seen nopp yi, s'il vous plaît.
Xanaa bu sëñ Mor ñëwee nag ba nga xaw fee gis, xanaa di nga ma namm de, di nga namm koy bi namm ma xanaa.
Xanaa Serigne Mor bu ñëwee di nga namm kooy bi. Serigne Mor mu ngi France, immigré la. Serigne Mor sax fase na Aïda, tàggoo nañu. Serigne Mor fase na Aïda. Kii dugg démb di wax audio yu bees yi, kooku Marème Sy la tudd, tukulóor la. Aïda, waa Touba xam nañu Aïda, xam nañu këram. Marème Sy musul dëkk Touba. Renseigné wu leen. Lii yëpp yéen a ko yóbbee seen bopp nag, parce que mënoon nañ bañ a leeral lii yëpp, mais comme da ngeen topp action, ñu dàq leen topp action. Kaay leen, déglu leen, déglu leen. Waaw, déglu leen de. Bu Mor ñëwee, sëñ Mor.
Xanaa bu sëñ Mor ñëwee nag ba nga xaw fee gis, xanaa di nga ma namm de, di nga namm koy bi namm.
Léegi audio yi ma leen tegal démb yëpp, da ngeen ci dégg voix bi. Xanaa Serigne Mor bu ñëwee da ngeen ko dégg. Audio yi ma leen tegal démb yii ñooy ancien audio bi. Bi ma leen tegal nii mooy ancien audio bi bu 2022 bi, mooy ba muy naan Serigne Mor bu ñëwee di nga namm sama kooy bi. Déglu leen, da ngeen bëgg mu yàqu rek, na ñëw.
Xanaa bu sëñ Mor ñëwee nag ba nga xaw fee gis, xanaa di nga ma namm de, di nga namm koy bi namm ma xanaa. Yaa xam nga ne loolu ba sëñ Mor ñëwee dootul mën a nekk. Xam nga ne
Mu ngi naan fii, xam nga ne bu Serigne Mor ñëwee dootul mën a nekk. Lii mooy audio 2022 pour yéen doomu xaraam yi di naan 2022, 2022, maa leen gën a egg. Man du ma duulal nit. Audio 2022 am na, dëgg la, mais bokkut ak yi ñu teg démb si guddi yi. Yu ñu teg démb si guddi yi 2024 bii la. Yéen da ngeen di lor seen sëriñ sax. Ku xamatoon xam. Parce que yii ngeen di déglu nii, est-ce que lii dam leen ko tegaloon démb? Déglu leen, déglu leen. Xanaa bu Mor ñëwee moom dootul mën a nekk. Déglu leen, déglu leen de.
Yaa xam nga ne loolu ba sëñ Mor ñëwee dootul mën a nekk. Xam nga ne moom du coow lay bari rek, waaye loolu xam nga ne bu ñëwee dootul mën a nekk, dootoo ko mën, dootul ko. Yow kay bu ñëwoon sama numéro bi sax danga koy supprimer sa téléphone, ndax àdduna wóorut. Sama numéro bi sax boobaa supprimer ko ba mu set wicc sa téléphone moo gën. Te wax nga dëgg de, maa ngi jabar, yaa ngi jëkkër, waaye ne.
Dégg nga, mu ngi naan maa ngi ak jabar, yaa ngi ak jëkkër. Lii mooy audio 2022. Saa waay, ku ñu xamul nag dégg nañu lu leer lu ne si ñun lay jóge. Lii est-ce que dem leen ko tegaloon démb? Audio am na 2022, déggoon ngeen ay audio 2022, mais yi ma teg démb si guddi 2024 la, muy deux fois. Kooku sëriñ la, deux fois. Xanaa nag ubbi leen seen nopp yi ngir Yàlla, ngeen nangu ne juum ngeen, ngeen ne Kali wax na dëgg, parce que audio yu Kaliphone teg démb yi, sëriñ bi ay kattar sama ndey lay wax ak ñeppal ndeyam, ubbi sa data bi. Mais fii mu ngi naan wax nga dëgg de, dama am jabar, da nga am jëkkër. Fii mu ngi naan Maam Mor bu ñëwee dootul mën a nekk, mooy yu 2022 yi. Fu mu ne nii yi ma leen di tegal, c'est les audios de 2022. Lu leer fii lay leere, déglu leen. Te des nay bëri audio yi ni mën na 500 000 audio. Déglu leen, déglul de.
Yaa xam nga ne loolu ba sëñ Mor ñëwee dootul mën a nekk. Xam nga ne moom du coow lay bari rek, waaye loolu xam nga ne bu ñëwee dootul mën a ne, dootoo ko mën, dootul ko. Yow kay bu ñëwoon sama numéro bi sax danga koy supprimer sa téléphone, ndax àdduna wóorut. Sama numéro bi sax boobaa supprimer ko ba mu set wicc sa téléphone moo gën. Te wax nga dëgg de, maa ngi jabar, yaa ngi jëkkër, waaye neex nga de, neex nga trop.
Mu ngi naan yaa ngi am jabar, yaa ngi am jëkkër, maa ngi am jabar. Audio 2024 yi loolu bu amu si. Ubbi leen seeni nopp bu baax, parce que audio amoon na, ma teg ko rek nga ne Kaliphone da nga retard. Yu bees la yi may teg nii nag mooy 2022. Am na kay 2022 amoon na audio, mais 2024 am na audio. Déglu leen di 2024 yi, après naa leen ko tegal. Te kii yu 2024 yi dina dugg leeral. Déglu leen, déglu leen de.
Li ma la waxoon, yow xam nga ne moom bu sëñ Mor ñëwee tontu naa la. Xam nga bu ñëwee moom li mënta continuer ndax àdduna daa xaw a wóoradi.
Xam nga mu ngi naan bu ñëwee lii mënatul continuer, parce que boobu Mor mu ngi Europe, Aïda mu ngi Sénégal. Yooyu mooy 2022 si la Mor fase jabar ji Aïda.
Mais yi mu leen tegal démb yi 2024 bokkul. Yii mooy 2022. Merci. Te yéen a tax mu leer nag. Déglu leen baat bi fii lu muy wax. Bu sëñ Mor ñëwee dootuñu mën a def yi ñuy def. Kii doon wax démb, jëkkëram mu ngi Sénégal, moom mu ngi fii. Te dina dugg si live bi leeralal leen. Moom nu mu tudd, Marème la tudd. Aïda, Aïda la. Déglu leen.
Tontu naa la. Xam nga bu ñëwee moom li mënta continuer ndax àdduna daa xaw a wóoradi. Soo baagee sama numéro sax supprimer ko ba mel ni amoo ko ci loolu moo gën.
Mu ngi naan supprimer sama numéro mel ni lu ko amul. Yu démb yi mu ngi leen ni naan ñii xamuñu ne sax am naa WhatsApp. Mooy taalibeem bi nekk Canada xamul ne am na WhatsApp. Déglul.
Soxna Aida, doo ñëw katt ma, doo ubbi sa lëf li, ubbi sa xonqal bi, ubbil sa xonqal bi ba mu sës nga ñëw dugal toog ci.
Yéen a ngi dégg audio bi, am na ay jàng yuy daw ci suuf. Est-ce que yu démb yi tegal naa leen ngeen dégg ay jàng ci suuf? Yu 2022 yi mu ngi naan ubbil sa bajo bi. Yéen a ngi déggaale ay jàng ci suuf, ay xasida ci suuf. Mais yu démb yi ba muy naan kata sa ndey ñappa sa ndey, est-ce que dégg ngeen ay jàng ci suuf? Nekk leen nit, déglu leen yu 2022 yi, déglu leen yu 2022 yi. Yéen a ma yóbbee lii nag, yéen taalibe yi, déglu leen. Déglu leen xasida yi ci suuf, xasida yi. Yu 2022 yi dafa amoon ak xasida yi daw ci suuf, mais yu 2024 yi amul xasida. Déglu leen.
Soxna Aida, doo ñëw katt ma, doo ubbi sa lëf li, ubbi sa xonqal bi, ubbil sa xonqal bi ba mu sës nga ñëw dugal toog ci sama kooy bi, riijal ma ko riiju neex, ñappaaxu ma bu baax.
Yéen a ngi dégg jàng yi ci suuf, dégg ngeen ko wala déggu leen ay jàng seen diggante ak Yàlla? Yu démb yi ba ma tegee yëpp, est-ce que dégg ngeen fenn fu mu amee ay jàng? Yi mooy yu 2022. Yu 2022 yi mu ngi naan ñappaaxuma, mais ay jàng ngi daw ci suuf. Yu 2024 yi amul jàng. Déglu leen. Te yu 2024 yi mu ngi si naan gàmmu gee ngi ñëw, mooy gàmmu barki démb yi yàggul. Mu ngi naan gàmmu bi. Yu 2022 yi amu doon gàmmu. Yéen bàyyi leen rek taalibe nag, yéen a ma yóbbali yëpp nag. Déglu leen.
Soxna Aida, doo ñëw katt ma. Ay dama lay tooñ maa Yàlla xam ne dama la doon tooñ rek ci, waaye nam naa la de, sama Aida.
Yéen a ngi dégg jàng yi.
Waa kay katt ma, kay katt ma.
Déglu leen fii, mu ngi naan soxna Aida. Déglu leen fii, ma tegal leen audio démb fu muy naan Marème Sy, Marème Sy kata sa ndey. Tey laay toj seen cottu ndey, yéen taalibe yooyu, yéen ma bëgg duulloo, yéen ñooñu di ma bëgg fenloo. Tey laa leen wan ne Kaliphone du ku ñuy duulal, te yéen a yóbbu yi seen sëriñ. Déglu leen fii, mu ngi naan soxna Aida. Soxna Aida moo nekkoon ci kaso bi ak Maam Jaara ak beneen gaayen, ñett lañu. Déglu leen fii, mu ngi naan soxna Aida. Déglu leen.
Tooñ rek, dama lay tooñ maa Yàlla xam ne dama la doon tooñ rek ci, waaye nam naa la de, sama Aida, nam naa.
Dégg ngeen soxna Aida wala déggu leen soxna Aida? Dégg ngeen soxna Aida wala déggu leen soxna Aida? Aida moo nekkoon 2022, ku 2024 ki Marème Sy la. Dégluwaat leen s'il vous plaît, wut leen coton tige ngeen déglu soxna Aida bi. Déglu leen.
Tooñ rek, dama lay tooñ maa Yàlla xam ne dama la doon tooñ rek ci, waaye nam naa la de, sama Aida.
Soxna Aida. Soxna Aida.
Nam naa la waa kay.
Sama Aida xaw ma soxna Aida. Déglu leen sama Aida, déglu leen.
Waaye nam naa la de, sama Aida.
Sama Aida.
Nam naa.
Du dégg ngeen, namm naa la de, sama Aida. Léegi leer na, yii ñoo nekkoon 2022, Aida la amaloon problème. Yu 2024 yi Marème la amal problème. Leer na wala leerul? Kii mooy sëriñ am problème 2022, amal problème 2024, te yii ya feeñ, am na yu feeñut. Eh waay, jaamu ji leen Yàlla. Ah, baax na, man de Yàllaa ma yónni pour ma def nii lu ma si góobe gar ko kay. Yéen reewu leen sax. Déglu leen sama Aida, sama Aida, déglu leen.
Tooñ rek, dama lay tooñ maa Yàlla xam ne dama la doon tooñ rek.
Sama Aida.
Ci, waaye nam naa la de.
Sama Aida.
Sama Aida.
Sama Aida.
Nam naa la waa kay katt ma, kay katt ma.
Waaw kay katt ma.
Maa ngi bëgg a daanu fi mu toll.
Dégg.
Bëgguma dara yàq lan te mu ngi guddi. Ah ah, kay ma katt la.
Démb ba muy naan ah, amuloon maa ngi bëgg daanu. Démb da jékki-jékki naan ah ah ah, mais yu tay yi fii da ngeen dégg ma naan sama Aida. Waa kaay katt ma, maa ngi bëgg daanu, sama Aida. Écoutez bien, te yu démb yi dinaa leen tegal fu mu naan Marème Sy, Marème Sy. Déglu leen.
Tooñ rek, dama lay tooñ, maa Yàlla xam ne dama la doon tooñ rek ci, waaye namm naa la de.
Sama Aïda.
Sama Aïda.
Sama Aïda.
Namm naa la.
Leer na. Dama bëgg bu leeree ngeen ne ma kali leer na. Yi mooy 2022, déglu leen.
Namm naa la de, sama Aïda.
Sama Aïda.
Namm naa la, waaye kay kattan.
Ki mu jotal démb nag, Marème Sy la tudd. Kon xanaa am naa dëgg. Nangu leen. Ana ñoom góor a Saaliw, ñëw leen, ñëw leen jébbalu, ñëw leen ma nekk seen sëriñ. Déglu leen sama Aïda.
Sama Aïda, namm naa la, waaye kay.
Sama Aïda.
Ci, waaye namm naa la de.
Sama Aïda.
Sama Aïda.
Sama Aïda.
Namm naa la, waaye kay Kattuma, kay kay kattuma, maa ngi bëgg a daanu fen toll instant bi, maa ngi bëgg a daanu.
Ok.
Kay kattuma, kay gaawal, gaawal, gaawal. Yuuxul ma yuuxu yu caga yu neex yu saf sàpp. Dinaa la wan tuuti si li may daanoo tey, tuuti nag laa la si Nga gis ko yuuxu, ma dem sangu ji mu jeex, mu ngi bëgg a guddi.
Yi amuloon démb. Yu démb yi amuloon lii. Ma dem sangu ji. Teg naa audio yi démb yi amutoon. Ma dem sangu yi amuloon sama Aïda. Yu démb yi dinaa leen tegal fu mu ne Marème Sy. Marème, bu dee yaa ngi seetaan live bi, xoolal ma audio fu mu ne Marème Sy bi, nga yónnee ma ko, parce que yi ma yor dafa bëri. Nga tegal ma boobu, s'il te plaît. Xoolal ma boobu fu mu ne Marème Sy. Marème Sy kattal ndeyam. Marème Sy, tegal ma boobu, s'il te plaît.
Waaye bala ma la ko wan nag, may yuuxul yuuxu yu neex yu saf sap, raayal ma sa coppirit bi banko, raayal ma ko moom tooy. Xeeti saaga yi ngay saaga yëpp ma dégg ko.
Léegi attends, xaaral ma xool. Colonel, nekkal di wax, ma jël yeneen preuve yi andi fii. Preuve yi andi fii.